Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen bal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan yal nañu Yàlla boole baal te nangul ñu suñuy ñaan. Ñoo ngi dëgmal nag weer wu màgg, weer wu mat a waajal, weer wu tedd wu bari ngëneel, weer wu yonent bi fonk lool sallallahu alayhi wa sallam, muy weeru koor. Su masaana teru, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na yokk ay xeeti jaamu yàllaam ci lu wér. Bokk na ci num ko daan yokke rek mooy daan na ci nafar alquran mook Jibril alayhi salaam. Nga xam ni sax weeru koor wi yonent bi mujj fekke sallallahu alayhi wa sallam, weer woowa nafar na ci alquran mook Jibril ñaari yoon, ku ne ard sa morom, maanaam ku ne wax sa morom déglu. Def nañ ko ci weer woowa ñaari yoon, muy tegtale ngëneel lu am ci weeru koor ak fonk bu mu ko fonkoon. Yal nañu Yàlla may ñu fekke ko te weesu ko ci jàmm, bi maxdi fadlihi wa juudihi wa karamihi, te Yàlla nangul ñu ko te nangul mboolem jullit. Ñu bëgg nag bu dikkeet même tontu yi ñuy tontu, fekk ay nit a ñuy songu di dal ci suñuy kilifa, kilifa yoo xam ne ñun amuñu lu dul ñoom, ay nit ñëw dal seen kaw, tontu yi ñu leen di tontu, ñun dañoo jàpp ne loolu lu war la, lislaam a ko waral suñ kaw. Défendre sa mbokkum jullit, lislaam moo ñu ko waral, moo ko teg ci suñ kaw. Rawatina nag bu fekkee jullit boo xam ne danga ko munta ñàkk ci sa wàllu diine, ni ki ku lay jàngal, ni ki ku lay yar, ni ki ku lay wommat ci yoonu Yàlla. Te wahabi moom day seet fa mu gën a mette ci yow rek mu tàmbalee foofa la muy yàq. Ñoom maanaam moom daal ay mujawwafuun lañu war a doon, mujawwafuun daal loolu lañu war a doon, mooy nit ko amul xol. Ndaxte moos ko amoon xol mbaa nga am dara ci kersa, bu nit fonkeek nitam te yàqaluñ la dara, defuñu la dara, boo ko fonkuleetul sax boog nga maandu ci moom. Waaye ñoom ka nga gën a fonk daal moom ñoom lañ gën a xeeb, gën koo yeb, gën koo mën a yàq. Loolu nag desu ko ci bàyyi. Waaye nag bu weeru koor yu dikkee, ku yebbu baleen bàyyi leen. Buñ ci waxee fan yi nag wàññi nañ li sababin aw li aaxar, woom wàññi nañ moom. Bu koor gi dikkee ñu bàyyi, buñ waxul woon ñun duñ tontu, ñun njëkkiwuñ wax ji mukk lu ñuy tontu. Lislaam mus sa attaqué guerre fenn, waaye da daan défendre. Waaye mu ñëkk ñëw rek dal ci kaw gaay noonu kese, na nga seet guerre yi lislaam guerre te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñam yar saxaabaam ya jiite ko, ba nga génnee ci benn boo xam ne ñoom ñoo xëy rek dal ci kaw waa dëkk wala mbooloo. Déedéet, faw rek ñuy fayu la. Udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu, yuqaataluuna bi annahum zulimu, dañ leen a guerre, tooñ leen ba bis nag Yàlla jox leen ndigal ci ñu fayu. Ma ngoog ba loolu looloon mooy wéy ba léegi rek suñ digganteeg wahaabi yuun yi. Ñoom ñoo ñu songub guerre, wax ci suñu kilifa lu ñaaw, ñu jóg nag di leen ko delloo. Waaye nag lu metti metti, ñun danañ jàpp weeru koor muy weeru téye suñu làmmiñ, jëmale ko ci leneen loo xam ni amee na njariñ, ne lii dafa am mag ñi lu ama am njariñ la. Waaye léeg-léeg nga dugal ci yenn ti kalimaat yoo xam ni bu koor gi dikkee ñun duñ ko bëgg di wax. Man de bu soobee Yàlla lu ñu mënti wax incha allahu taala, bu mu umee koor damay um ca tontu leen. Waaye bu ma wooree te deewuma dofuma, maa ngi ci seen kaw. Bu ñu waxee dara ci koor gi, ku yebbu boy bon boo wooree nga déglu. Suñ ñu waxul dara tamit, su ma dundee fekk ko, bu may woor yi delluwaat naa ca sama ger ga, du ma dellu gannaaw mukk. Te ba léegi bu fekkonte ni 10 laa bëgg a wax, maa ngi lay waatal ni la waxaguma ñett yi.
Bu fekkonte ni 10 laa xam, génneeguma ñett yi, te duma ko denc, danaa ko yulli ba mu jeex tàkk, ba mu jeex tàkk, ba nga xam ne bu ëllëgee su ma dee waxaat damay takkaraar lu ma waxoon. Waaye moom bu soobee Yàlla, boo déggee ni tàggoon na ma ak ñoom rek, mooy dégg ni la ma xamoon lépp wax naa ko ba sóoratu ko li war a di wax ci li ma yër ci téere ak li ma xamal sama bopp nii, nga xam ni ay waqaa'i la yoo xam ni saabita la, yoo xam ni ñu ko fekke woon ngi dund, muy yu ñaaw yuñ def. Am na ci yu ma yeggagut, waaye ci laa jëm si. Kon nag dama bëgg nag tey ñu dugg nag ci góor gi ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab, seetaat ay mbiram. Muhammad ibn Abdul Wahab moom moo sos, moo dajale ba amal firqa bii ñuy wax alwahabiya, hadihi alfirqa addalla almudilla, firqa bi nga xamante ni bi day mbubboo alquran ak sunna pour nax nit ñi kese. Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko nam tuddati sos ci ay ndigal yu bàyyikoo ci ay yahud, ay yéefar yoo xam ni ab jaasus bu jóge woon Britania al uzma mooy lawtee ak di ko laat lootaabe, di lootaabe Muhammad ibn Abdul Wahab ba sosloo ko ngir mi. Muhammad ibn Abdul Wahab nag ña ko xam bokk na ca ñooña ku ñuy wax Ahmad Zeyni Dahlaan, boroom xam-xam la bu mag, nekkoon na mufti sax ci Makka, bokk ci madhab imam Shafii, bind ay téere yu bari, doon ko ama am xam-xam. Moom bokk na ci nga xam Muhammad ibn Abdul Wahab lool. Bind na it ci yoonam mu bon wii mu sos moom Muhammad ibn Abdul Wahab. Bind na ci téere moom Daxlaan, ma nga ko tudde ad-duraru sanniya fi radd ala al-wahabiyya. Dëgg la, bind na sax beneen bu bokkut ak boobu, waaye bii moom laa jëlagum, ñu bëgg cee waxtaan. Dem ca buntu ba muy wax bayaanu tarafin min maqaabixihi. Bayaanu tarafin min maqaabixihi mooy lan? Mooy damay leeral aslëf ci yu bon yi Muhammad ibn Abdul Wahab daan def. Mu ni bokk na ci yu bon yi mu daan def, te lim na ci 20 yu bon ak juróom-ñett, 20 bon bon ak juróom-ñett. Léegi nag nañ leen ko déglu benn par benn suñu ko waxtu wi mayee. Mu ne bokk na ci yu bon yim daan def mooy da daan aaye kuy jóg di ziyaare ji yonent bi, ziyaare ji xabroom, da ko daan tere. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wala wa sallam. Léeg-léeg kat nga dégg kuy jàngale arab naan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, mbaa nga dégg salli allahumma ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nga xam ni salli sallim moo koy tëj, moom lay àndal, salla sallama lay àndal. Bu la naree nax, seetal saat gi, laam gi ci topp foo ko maas. Boo ko maasee ca kaw ni ki salla sallama, bu ñëwee laam nga mooy maas ka kaw rek nga koy jox, doo daan. Bu fekkee da nga koo kasra nag ni ki salli, laamuk sallim tamit da nga koy kasra, bu ko defee doo daan. Ñun nag dañu dul ay arab, bi maanaa ñàkkuñu koo dégg sax aw déggin, waaye nag roode ci lool moom wax dëgg moom ñàkk gi ñàkk jaxasoo ak arab yi. Amaa bu dara def nag lu tarkib ay jumal dong ak seet ay maani, ixtiyaar ay maani yoo xam mën na ëmb li nga bëgg a wax, wax ko na nga ko bëggee. Lu demee ni ki bindu muxaadara wala bindu xutba bisub ajjuma, loolu moom wahabi yu la tëj la të, waaye tëwuñu ñun ahlu tasawuf. Wahabi tëgu gu ko bind xutba të tax na ba ñu ni dañuy xutba ci làkk yeneen yi wala ak sàllaaw da nga fi dégg làkk wu nañu koy ci xutba ajjuma de. Te kat ñoom nee nañ lu yonent bi musta def, def ko biddaa la. Yonent bi musta xutba ci moo ki saxaabaam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa radiallahu an saxaabati ajmain. Kenn ci ñoom musta xutba bisub ajjuma ci jumaa genn xutba gudut arab ak la seen diir ba yàgg-yàgg. Waaye wahabi moom comme que mënul lool te dañoo bëgg njiit lu ne yëg dañ koo jiite, bëgg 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 daraja lool. Ah, te nit ñi boo buñ ku dégg noddug ajjuma dikk ci jumaa ji di julli si, bu Kii du bëgg a dellu te julliwul. Ko defee buñ ko fa téyee di ko xutbaal ci wala defee ni ñu ngi kii genre waxtaan la rek, waxtaan la. Man de duñ ma jiite xutba ci wolof, du ma si julli de daal. Ko may jiite danga may jiite ci xutba goog arab rek, bu dëppoo maam Alaaji Maalik Si bindoon moo ma gënal fuuf, mbaa ga sëñ Abbas Sall bindoon, wala ga maam Hadi Touré bindoon, wala Baye Niass, wala maam Cheikh Ahmed Bamba, wala sëñ Fallu. Waaw kay, man xutab yooyu ñoo ma mën a waar. Waaye ñoom dañuy taxaw ci minbar bi di waxi wolof wala di waxi séeréer. Ah, bu fekkee nee nañ ku déggul, ñu déggul wolof a tax. Léegi bu ab séeréer bu déggul wolof bu ñëwee, dañ ci boole wala séeréer. Waaw, léegi pël boo xam ne Fuuta la jóge wala Daara Jolof gii rek, nga xam ne xamanti wolof, bu ñëwee dañoo waroon kon bu fekkee dañoo bëgg ñëpp xam nañu xutba, dañoo waroon bala ñoo tàmbali laaj kenn ku ne woon làkk nga dégg. Ndax ñëpp dégg nañ wolof? Ku déggul wolof yëkkatil sa loxo, ku yëkkati. Ñu ndax ñëpp dégg nañ pël? Ku déggul pël na yëkkati. Ñu yëkkati bañ egg, ñu ne waaw, kon am na fi ñu déggul wolof di pël, am na fi ñu déggul nangam. Bu ko defee ñu xutba xasaba loola, waaye duñ ko defe noonu. Moom daal bàyyi fi arab bi ndax ku ne mën a nekkub sëriñ lañ ci jublu kese. Waaye ñun ahlu tasawuf dañ ñoo tere di waaraate te jàngoo, mbaa di jubbante te juboo. Njëkkeel sa bopp ba amu melo woo mën a jariña kenn nga doog koo jéem. Axe bi nag ci la wahabi yu nekk. Léegi Muhammad ibnu Abdul Wahab benn da doon tere ku jóge sa kër wala sa dëkk dem Medina pour ziyaara ji xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na nit ñu jóge woon benn dëkk dem ziyaara ji yonent bi, bañ fay dem nag ñu jaar dëkk bi mu nekk moom, bañ wàññi ko ñu wax ko ni ko ñii dañoo ziyaara ji woon yonent bi, mu jàpp leen, toroxal leen, wat seeni sikkim ba mu set, fas yeen waroon wala giléem yi, ku ne buñ la waralee saw fas da ngay woon fas wi gannaaw, fas wi jëmee penku sa kanam soowu lay jëm. Def leen ko diggante dëkk ku dëkk pour sabootee leen ko. Muy benn, maanaam tere na ku ziyaare yonent bi, fitnaal na ci aw nit, toroxal leen ci. Am na foo xam ni dafay tere nga ko topp, naan leen ñooñi nga xam dañu daan dañuy dem di ziyaare ji yonent bi, dëkk dem ak a dikk, bu leen ànd ak ñoom, ñoom ay mushrikuun lañ. Bàyyi buñ duggee, buñ foro yoon wi di dem, fekkoon ngeen di dem yéen it ngeen bokk fu ngeen jëm, bu leen ànd, ba leen leen bañ jàll ngeen doog caa topp, ndaxte ñooñu ay mushrikuun lañ. Déggal ma ji wax. Bokk na ci yim daan def, da daan aaye kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina boo noddee ba noppi, rawatina boo noddee ba noppi. Te it baat bi da ko daan naqari lool, su ko déggee daal da koy naqari dégg gi, yataadda min samaai dalika, di ko tere lool sax, rawatina bisub àjjuma. Te it day bañ ko ko wax ca kaw, te ku ko def mu teg la fitna, teg la mbugal mu métte métte métte. Egg na ci sax bis rey na seen silmaxa soo xam ni moo doon noddukat ca dëkk ba, doonoon ku neex baat, waaye nag moom bu masaan nodd ba noppi moom day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te da koy wax ca kaw it. Mu tere ko ko mu bañ, daf ko reylu, ñu rey ko xëttit. Lu tax ñu rey ko? Day julli ci yonent bi képp. Waaw, lu ñuy bañ ci julli ci yonent bi, dañoo bëgg a suufeel ay mbiram, far aw turam. As-salafiyatu wa nubuwatul mudannasa, boo ca demee ngay doog a dégg lii dëgg-dëgg. Ba mu ko rey ba pare, xam nga lu mu ca tega? Ba mu ko reyloo ñu rey ko, daf caa teg mu ni inna rababata fi bayti zaniyati fi bayti alxaatiati, bi maana la wax. Nee na gone gu jigéen gu ñu yóbbu ci kër pour mu jàng fa nekk caga, yóbbu ko ci kër caga bu mag buy fat aw góor di mooy ñoom Yàlla, Ñu jël gone gu jigéen goo xam ni toll na ci war a sëy yóbbu ko fa pour mu jàngal ko ko, bàkkaar ba ñuy am moo gën a tuuti, maanaam moo ñooy tane kii di dox di julli ci yonent bi ci kaw minbar, ci kaw sooroor yi. Maanaam nee na daal kii julli ci yonent bi ci sooroor bi ci jàkka ji di yéeg ba ci kaw nodd ba pare julli ci yonent bi, nee na bàkkaar bi muy am mooy ëpp jigéen ju wut këram di caga, dajale xale yu jigéen di leen jàngal ñu nekk di cagatu. Jigéen joojee lu mu am ci bàkkaar, kii di taxaw ci kaw minbar bi di wax di julli ci yonent bi moom kooku koy ëpp sax ay bàkkaar. Buñ ko waxee ah góor gi, buñ ko xoolee ba ci lii rëy na, mu ne waaw waaw, boo ko deful rek tawxiid dafi mujj jóge, boo fi jóg boo ko deful rek bokkaale jóge fi. Julli ci yonent bi mën naa indi bokkaale. Ah léegi nag xoolal leen ma waa ji ku tul nii di def yëf jëf ju garaaw ju ñaaw ji. Aywa, te aka neexoon lii ñu bind ko te amul, waaye ki ko bind seetal mooy kan. Ba noppi yow mu doy la nga def ko sab sëriñ, yow wahaabi bi nga jël kii mu doy la sëkk nga def ko sab sëriñ, bu tis soolee nga ni tukkum laay, bu tëfli woon nga attan koo for sex. Waaw léegi nan nga mën a teree keneen ke wutub sëriñam boo xam ne moom munoo caa wax lu mel nii lu dul ay nga fenal ko, doo ko fekk ñu bind ko ci benn téere. Xas yi ñuy dox di ko xas Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif, ku la man ni maa ko fekk mu def ko ma bind ko, amul. Maa ànd ak moom ni ko nangam dëgganul, nangam araam, ni ko nangam ci alquran santaan nañ ko waaye warul, ñu munaaxase ko ba ma gañe ko, amul. Maa ko ni sàngara dagan na ba mu nangu ko, kenn mënul ni def na ko, def na ko Cheikh Tidiane. Amul genn xeetug mooy Yàlla ba mooy Yàlla yi jeex goo mën ni gis naa ko sama bët mu def ko. Amul genn loo xam ni ak mooy Yàlla la goo ni naa dégg sama nopp mu wax ko. Lu muy tolloog rek yow Yàlla xiiru la ci moom, te Yàlla daan na def lu mel noonu, xiiru la ci mbiram, nga ubbi sa gimiñ te yëgoo ni yow ki nga topp mooy yées. Waaw, yow ki nga topp mu ne su ko méngalee kenn ci mbon. Lii muy def sax bari na ci loo xam ne yow danga ko topp te xamoo ko, te ñëg rek ñëg day indi lu ne. Waaye bari na ci ñoo xam ne tey jii buñ sañoon duñ doonati wahaabi, mais mënatu ñoo bàyyi. Boo gisee ñu naan biddaa baaxul, te ñoom biddaa bi ñoom lay lor, ndaxte biddaa kenn du ci tuub. Te kat ñoom buñ dee wax biddaa jëmale ko ci ñun, xam nga lu ñu jublu ci biddaa bi mooy tudd gi ñuy tudd Yàlla lu bari. Wallahi boo waxoon nag wahaabi te mu wax la dëgg, nga ne ko yow loo bañ ahlu tasawuf, danaan la li ñuy tudd Yàlla bari, li ñuy tudd Yàlla moo bari. Léegi am na sama jenn nijaay ju baax mu waaru ndeysaan, moom nitu ngeen la, nee da doon wax ak kenn ci ñoom, kooku ne ko yéen ni ngeen fonke yonent bi, fonkeel gi dafa am doole moo tax ñu mat leen mooy. Nee na mu waa ji sama nijaay bu la koy nett day waaru lool, da ngeen a fonk yonent bi. Nee na loolu nan la mën a nekk sikk? Te la koy laaj dinaan la waa fonk yonent bi dafa mën a nekk sikk kon. Ko ay waay nijaay loolu xam nga ni moos waxi ko daanu ci saret la, waaye te lu ci waaye def ci lu garaaw danaan da koy sàmmee tawxiid. Waa tawxiidu kan? Kay julli ci yonent bi nga rey ko, loolu sàmm tawxiid la. Xas ko saaga ko ni li muy def caga yi sax ko gën, loolu sàmm tawxiid la. Ana ban tawxiid? Loolu ay fen la rek. Waaye nag ku mën a rey nit boo fenee du war a yéeme, du war a doy waar. Moom bokk na ci yu bon yim daan def, moom Muhammad Ibnu Abdul Wahab mi fondement wahabiya, da daan aaye ñi ko gëm topp ko ni leen téere fiq yi, téere tafsir yi, téere xadis yi bu leen leen di jàng. Ndax lan? Mooy day bañ ñu yeew. Te ci tafsir yi dañ caa tànn yennati tafasir yoo xam ne, te tafsir nag dinaa la waxal leen, nañ ko wax mu leer rek. Ku la mën a wax ni la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lal na der toog ca, saxaaba yi wër ko, mu firil leen alquran, tàmbalee ci fatihatul kitaab, jaar ci Baqara ba yegsi ci minal jinnati wan naas, aayatan aaya, kalimatan kalima, suuratan suura. Yonent bi deful loolu. Am na ci ay aayaat yu mu firi ak yoo xam ne daf ko bàyyi noonu, ndax saxaaba yi kulluhum udul, te ñoom ñëpp ay arab lañ, dégg ko déggin woo xamante ne bi am na ca yooyu Jëru leen a fil, xam nañ ko bu baax. Léegi nag ñeneen di wàll si ci diini ji te dégguñu arab, ba mujj nag ñoo ñu commencé di tafsir ak di ko bind. Te ñooñu di bind nag am na ci yu ñuy bind mu jub lool ak yu ñuy bind yoo xamante ni bii doo xam fuñ ko jële. Ñu wax ci boo déggee ñu naan ay israiliyaat muy am ci tafasir yi. Israiliyaat mooy loo xam ni banu israila ko daan nettali rek, yenn netti mufassiruun dégg ko te xamuñu noonu laam du noona, mu yéem leen ñu bind ko ci seen téere. Buñ nee alquran tudd tafsir bi rek nga daal defe ni lépp tafsir alquran la. Am na lool tafsir loo xamante ni bii mufassir baa ko wax rek jëlee ko ci fa mu ko jëlee, waaye demewul noonu. Ànd ak ni danañ leen sant seenub coono, waaye nag du tee ñu segg xoolaat li ñu def. Ñoo bu ko defee Muhammad ibn Abdul Wahab ñoom nag ñu tànnoon ay yennati xeeti tafsir ak fiq, dañoo bëggoon a sos seen bopp bosu bopp, xadis it ñu def ca noonu. Moo tax am nañ seen kàngam bu mag bu ñuy wax albani ci wàllu xadis. Tafsir tànn nañ ya ñuy tànn, te nag boo demee al salafiyatu wa nubuwatu mudannasa da nga ko gis. Sama benn nijaay maa ngi koy sant di ko gërëm, moom sama nijaay la waaye sëriñ la, dafa kontaan ci waxtaan yi ndeysaan, mu neexale ma téere boobu ak yeneen yoo xam ni dama koy génnee par benn benn. Moom posonu mbóot bu garaaw la ci wahabiya, dama koy def nag benn par benn, ay suy bale la. Léegi mu aaye ñi koy topp ni bu ñuy liir téere yooyu, tax na sax mu lakk ay téere yu bari. Te lakk téere léegi la jëriñatul dara, ndax téere dañoo bari, mais am na jamono téere yombul, boo ca duggee di lakk moom pour nga far benn téere boo xam dootu amati ci wujud bi yomb na. Fii nii ku bëggoon fexe ba Laxdari dootu amati ci àdduna dana jafe trop, puisque boo lakkee ci dëkk bi yeneen dëkk yi am nañ ko, boo lakkee ci réew mi yeneen réew yi am nañ ko. Waaye nag ba melagul woon noonu boobu mënoon na mëneesoon na koo kar. Muhammad ibn Abdul Wahab mi sos ak wahabiya am ay taalibe fii ci Sénégal, bokk na ci bon yim daan def mooy képp ku koy topp danaan la alquran noo ko dégg rek firee ko noonu, noo ko dégg rek noonu la, jurul dara, noo ko dégg rek noonu la. Nga gis koo xam ni mukkulul dara, mukkul sax ab aaya, commencé di firi ni moroom ji man mënuma liir waaye del wax kon man ma firi. Déggal lool. Wahaab yi dong moo ñeme ni moroom ji man kat mënuma liir alquran, waaye nag boo waxee dinaa la wax lu muy tekki, te man xam naa ci dara. Lu matul usbu doon naa def waxtaan ci benn barab, am koo xam ni day bokk ci waxtaan, maanaam ñooñu def tajaawub ak yow, boo dee wax léeg-léeg ñu nga xool leen ñëngal seen bopp, nga tàmbali dara ñu eggale ko. Waa ji day dugg léeg-léeg sax mu jël kàddu gi wax ba ma teg ko dara, te wallahi nekk te waa ji boo ko ne woon kataba lu muy firi xamu ko dara, ak noonu fa naanul ci bopp bi, waaye ma nga defe ne nag moo ca nekk. Man ba ma jógee damaa waaru dara, wallahi lugal arabiya sëfru la ci am sëf, maanaam bu ñu ko doon nisba ci lugal arabiya looy am sëfru bil mi ngay am zéro zéro laa wax. Gis nga waxuma ay kii ay saboté kese de, waaye ay ak xaqiqa laay wax, dara xamu ko ci lugal arabiya, te kat mu day tajaawub ci wax. Waaye boo jàngee iqra alayya xatta ufassira laka fa ida qaraa alayhi yufassiru bi ra'yihi, loolu la waa kër Ibnu Abdul Wahab nekk woon di ko def. Nee na leen loolu li nga ni nga ko déggee moom yow alquran ni nga ko déggee moo gën a wóor fuuf, te moom nga war a jiital ci li borom téere yi bind seen téere yi ak di ko wax. Daan na bari lu muy xeeb moom Muhammad Ibnu Abdul Wahab mi nga xam ne moo jiite wahabiyuun yi, bari waana lu mu daan xeeb al aimmatul arbaa, aimma yooyu di imaam Abu Hanifa, imaam Malik, imaam Shafii ak imaam Ahmad, xeeboon na leen lool ba xeebeel gi fis. Waaye bu ko nit ñi xoolee ba tub mu ngi bëgg a ëpp, mu xaw a yolomal naan ñoom sax wax nañ dëgg, waaye ñi leen topp kenn ci jubul.
Maanaam ñi topp ñoo ñépp dallu wa adallu. Ah, léegi su fekkente ni ñoom ay sëriñ lañu woon ñu doon jàngale, ñoom mu ni kon ñoom tane nañ, waaye ñu jàngal ñëpp xamuñu dara te dañoo sànku. Waaw, loolu doyutu xas, loolu doyul aw xas. Imam Malik def ñi mu jàngal ñëpp dañoo sànku, imam Shafi noonu. Loolu lay wax. Nga xam ni moom képp koo xam ni xelam dem na ci yow, nga di jullit bu baax, dana fexe lum lekk sa yàpp, te mooy wax ci yow lu ñaaw. Te it loolu la donale, loolu la donale ak njabootam. Ah, kenn ku nekk nag la nga am nga la say doom mën a doon. Fi ne nii ki gën a ñàkk solo ci wahabi yu ni ndaw yi fii, te nag li ma ci neex mooy ñu ci bari ci ñoom sallaaw mboolem li ci wahabi yi ci Sénégal, boo leen wàññi woon ñuy 100, mën naa laa waatal ni 70 bi ak wala sax 80 bi ak nàngam, koo ci waxal, koo ci wax jàngal alquran ma dégg, waxuma firi, waxuma lenn, waaye mu jàng rek mu jarradu, mu jàng ko njàng mu aw yoon, munuñu ko, munuñu ko, xamuñu ci dara. Koo ci waxoon dugaloon ci wàllu ulumul xadis, buñ doon 1000 lañ, buñ doon 100 lañ, 90 bi ak juróom-ñeent ak lu bari xadis xamuñu ci dara. Boo duggee ci fiqh gën leen ñu gën a yiis, boo duggee ci luxal arabiya, aliyaat yi ay balaaxa ki yooyu moom bul ko tudd, mantiq ak yooyu bul ko tudd. Te nag loolu ku ko xamul wax dëgg fa Yàlla, nan ngay mën a tekki ci diine ji? Naxwu dégguñu ko, sarf munuñu ko, taabiir munuñu ko. Te taabiir jubluwuma ci lu dul tiim ab texte jàng ko nuñ ko binde. Bu ko defee an nasul quraan yi bu ñu ko jàngee, am na ci benn waay boo xam ne bandi la, dégg ko muy nekk ci biir ñuy makk-makk di day naan wa isa sukira allahu wahdahu, nga xam ni man bugguma yàq aaya ji, waaye wa isa sukira lay wax. Te kat day talaxu di rangale ay aay yoo xam ne toujours moom mooy seenu waxin, aayaat yoo xam ne nazalat ala al kafirina, moom la ñuy jël xamlu ko ala al muslimina al atqiya. Te nag loolu bu ñu ko deful, dama leen di laaj gaa yi, kël bu su mbëwul nu muy def? Day nàññ. Xaj bu mbëwul xiiruwul nu muy def? Xaj munta bëmb, munta nàññ, munta ŋaax te du ŋexal. Léegi kuy bëgg ci wahab yi mu wax leneen lu dul lu bon, lu dul mu wax xaste, mi ngi mel ne nga bëggoon ci ab xaj rek mu ni mbee benn yoon toppandoo xar mi rek. Sàllaaw da ngay xala ñàkk xaj ba, waaye du ko mën. Ma ngoog Muhammad Ibnu Abdul Wahab bokkoon na ci lim daan wax ci lu ñaaw, nee na waaw, gannaaw sharia benn la, waaw lu waral ñeenti ngir yi kon? Su waxee loolu bu ñu ko dégloo mu ni loolu li muy tegtale mooy ngir yi ay foo la. Léegi dàq na ngir yëpp. Lu mu ci jublu woon mooy indi ngirum boppam. Ngir yi moom boo leen dàqee, il faut nga indi sa ngirum bopp wala nga jëm jëli meneen ngir teg fi. Ndaxte waxoon naa ko fi, maa ngi koy waxaat, masalay julli yu bari yi, boo juumee lii nii nga koy defare, da caa am yooyu yu bari lañ. Te nag yonent bi juumu ko woon sallallahu alayhi wa sallam. Te nag da nga koo mën a juum ci sa julli, te soo ko juumee xanaa da nga ko defar, waaye doo ko bàyyi noonu. Boo ko dee defar te yonent bi musu koo juum defar ko, noo koy xala defare? Ah, xanaa la fuqaha yi wax, mbaa nga doon faqih ne ñoom. Te nag ñoom raw na, mënatuñu nekk faqih. Bokk na ci tooxi doonay Muhammad Ibnu Abdul Wahab, moom daal liy wane ak dëgg fi moom mooy li dëppoog bànneexam, même bu wuuteeg sharia. Li nga xam ne mooy ay caaxaan fi moom mooy li wuuteeg bànneexam, même bu fekkente ni ñëpp dëppoo nañ ci ni mooy sharia. Li ko naqari daal, même bu dëppoo sharia, loolu baaxul. Li ko neex, même bu wuuteeg sharia, loolu baax na. Léegi kii def lii, ay nit tuxale ko ci moom, te it buñ la ko waxee nga xool ñi koy toppandoo rek, da ngay daal di xam ni wax bu dëggoo ngi nii. Soo xoolee wahabi yu nii, ñu ne la seen sëriñ nii la meloon, doo sikki sàkk. Waaw, ñu mën koo topp, ñu nojj ci yoonam, am ci xel mu dal, di ci woote, di ci sonn.
Ba ku tudd wahabi ñu dal sa kaw. Waaw, léegi nag yow nga dem topp sëb sëriñ, nga dib tiijaan mbaa nga dib murid wala nga dib xaadir, ñun la lu tax nga ko fi toppe, doo ko fi toppe? Waaw, lu tax? Léegi ndax mën nañ ñoo nettali ci maam Cheikh Ahmad Bamba wala maam Alxaaji Malik Si wala Cheikh Abdul Qadir Jeylaani lenn lu ñaaw lu ñu def mbaa ñu wax ko? Waxuma luñ leen sosal, dassu te mooy ruur dala ci mbindum jaamur. Loolu ñi jàng ak ñi jàngul xam nañ ni dana di am. Alquran a ngi nii, alquran a ngi nii di wax Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla waxal boppam: wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Ay yahud daal di dem dindi xayru ju ci aaya bi, mu des wa man yabtaghi l islaama diinan. Wa man yabtaghi xayra al islaami diinan la Yàlla wax, ñoom ñu dindi xayru gi def wa man yabtaghi l islaama diinan. Aywa, ay nit a ngi nii, inna alayna lal huda, ñu def inna aliyan lal huda. Inna alayna lal huda ci suuratul layli, am ñu koy jànge inna aliyan lal huda. Loolu yi mooy das. Waaw, buñ ko dasalee dañ naan moo ko wax rek, dañ ko das, Yàlla waxul loolu. Ñu ni déedéet, moo ko wax, ndaxte mi ngi ci téere bi. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii, ay ahadis mawdua yu bari askan nañ ko ci moom. Waaye nag dañuy daal di wax ne comme que jiiñ nañ ko ko moom la. Ah déedéet, Yàlla baax na nag ba jullit ñi am nañ ci farlute ak ndimbalul Yàlla lu toll ne lépp luñ dugal ci diine ci ca bokku ci ñu mën koo dindi ak ku ko ci mënti dugal. Wahabiya nag dafa mën a naxaate. Xam nga Sénégal dañoo bindoo lewet ak gaaw a d'accord. Ahlu tasawuf laa wax, dañoo lewet, gaaw a d'accord. Am na benn sëriñ bu ma ko tuddoon, yéen ñëpp ngeen xam ko, mu toog ak mbooloom, yar leen nag ba mbooloo mi de bu sëñ bi defee dara, bu fekkee waxuma ci mbiri diine ni ki mu jamul ci julli, dañ koy sàbbaal. Xam nga ne ka nga bokkal julli mu juum nga sàbbaal ko. Bu ngeen bokkee mbiri àdduna, boo ko ca gàggantiwul daan àdduna mu ngeen wayefal moo tax. Waaye li nga xam ne Yàllaa ko santaane moom, ku ci sëb sëriñ doon tari alquran jaxase ko wala muy julli jaxase ko, da nga koy sàbbaal bu baax te bu të nga ba ko ku julleem julli ci sa bopp. Waaye nag bu dee mbiri àdduna, ñi ki ku ñëw ni ko lebal ma junni dinaa la fay, te nga foog ni kii di ko fay, nga noppi rek, loolu moom am nañu ko ciy def. Waaye loolu woyefal àdduna la, te àdduna amul solo. Léegi nag sëriñ bi toog, waaye dikk ci mbooloo mi yor sikkim bu rëy, daal di wax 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 ba sëñ bi génnee xaalis bari jox ko. Waa ji jóg dem, am ko wax sëñ bi: ah waaw sëñ bi, kii moom li nga ko jox gën a bari, te moom li muy wax du waxi dara, day wax lu dul dëgg rek. Sëñ bi ko bu ko waxati, xanaa gisoo sikkim bi, am na sikkim. Ah, gis nga mag ñi nañ baaxe, waa ji am na sikkim rek mu basé ci. Waaye cey kuy def ko amum sikkim gu ne nga dugg ak moom. Kon de ba muy tul sikkim yi léegi yii ay sikkim jamono ji bu la ci gën a reelu nga ni bii. Léegi loolu maanaam yomb jubal googu ci wàllu Yàlla moo tax ba wahabi yi gannaaw bu ñëwee danaan Yàlla nee na, yonent bi nee na, faaw nga déglu ko boo leen boo ko xamul, faaw nga déglu ko boo ko xamul, ndaxte Yàlla nee na ak yonent bi nee na moo la fi bàyyi. Waaye nag dañ koy wax rek muy genre mbëpp guñ lay mbëpp pour buñ la jàppee def la yahud, def la mushrik. Bokk na ci tooxi doone yi nga xam ne Muhammad Ibnu Abdul Wahab moo ko fi indi, mooy mànkil yonent bi ci ay waxin yu wuute, te boo ko waxee mu ne damay almuxaafadatu ala tawxid lañ ko tudde. Almuxaafadatu ala tawxid lay tax ba muy tuutal yonent bi ak di ko suufeel ak mànkeel. Bokk na ci ni mu koy suufeel ak mànkeel ni yonent bi innahu taaris, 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 xarafu taa rëy na, xarafu raa rëy, siin rëy, mu boole leen. Waaw, taaris ana lu muy tekki? Taaris daal mooy koo xam ni dañ ko yónni ci aw gaay, Jox ko ni ko yóbbul lii ci ñoo ñële, jox leen ko, mu yóbbu ko jox leen, jeex na. Amul relation ak yónnent bi, amul relation ak ñiñ ko yónni woon. Lu weesu ñëw ni diw diw moo leen jox lii wala mbooloo mee ñoo leen jox lii kese. Nga xam ni ku mel noonu, lu mel noonu, dootuñu xool ki indi, waaye liñ indi daal moom la ñuy seet. Ñoom nee nañ yonent bi taaris la, maada allah, yal na leen Yàlla alak. Qaatalahum allahu anna yufakun, qaatala allahu alwahabiyina aynama suqifu, qaatalahum allahu. Ñoo yàq lii suñu yonent, te nag dañ see bokkul, moo tax ñu yàq ko ko ba noppi nag ay nit di leen jàppal tànk ci réew mi, ànd koog ñoom. Yëguñu defe naa lii de. Te boo xoolee ñoom seeni mbir toujours yu mel nii rek. Borom taqdisul ashxaas fil fikri suufi, lim def lépp weesuwul ay nit ñu sell ñu tedd, kenn ku ne mu yàq la lu garaaw, waaye garaawatul ndaxte seen njiit li leen jiite ñoom ñëpp bu yàkkee lii yonent bi, yonent bi kay fuñ ko waxale wax ju ñaaw ji, maam si Ahmad Bamba su sañoon ñu wax ko ko fa moom it, ndax mu niroo ak yonent bi wàññile ko. Maam Alxaaji Malik Si, Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif, Seydi Abdul Qadir Jeylaani ak mboolem awliyaa yi radiallahu anhum as-suufiyiin. Zayd ba mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu dem Taif, waa Taif di leen sànni xeer ya, buñ sànnee xeer mu jëm ci yonent bi, Zayd day dox ci diggante ba pour bëgg doj wa dal ko. Kilifa yi mën a wax buñ fekke woon ñu wax li yonent bi, buñ ñëwoon dégg kii di leen wax lii, ñu dendale liñ leen wax ak liñ wax yonent bi, luñ gis liñ leen wax. Xaaji Malik Si, Seydina Cheikh Omar al Fuutiyu, li ko loo yàq ci taqdisul ashxaas, ni mu ko fa tuutale, ni mu ko fa xeewe, su ñëwoon ñu wan ko ko, wan ko tamit li Muhammad Ibnu Abdul Wahab wax ci yonent bi, ni mu ko tuutale, ni mu ko suufeele, Cheikh na Omar al Fuutiyu du naqar lu les ko wax, du ko tal, du ko yëg, ma nga dem lijjanti ji la nga xam ni moom les wax yonent bi, loolu lay lijjanti ba mu leer. Saxaaba yi noonu lañ meloon. Seydina Abubakar bis radiallahu taala anhu, mbuga yéefar yi sonal nañ ko ba mu xëm, ba mu ximmili ko, lam njëkk a laajte ana Muhammad, mbaa dara jotu ko, mbaa dara laalu ko. Moo tax ba mag ñu baax ñi lu leen gaa yi wax rek day tegtale ñoom gaa yi moom mag ñu baax ñi moom yonent bi lañ àndal. La ko xusi woon moo leen gariku rek. Defe ngeen ni ko àtt na ñeppi sa gimiñ tudde yonent bi taaris. Sulxul Xudaybiya wax na ca lu ñaaw moom Muhammad ibn Abdul Wahab, wax na ko fa, wax na jiiñ na fa saxaaba yi ak yonent bi ay jiiñ yu ñaaw. Te sulxul Xudaybiya am na leçon buñ ci mën a tiiree ñun ahlu tasawuf jariñoo ko, te mooy imtisaalul amri ak muraatul adabi. Imtisaalul amri te mooy tatbiqu nassi, nga dendale koog nag muraatul adab. Yonent bi ci dunda moo ki saxaabaam sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an saxaaba, mën nañ cee jël leçon foo xam ni daa amoon amru buñ joxe, waree soon ko wéyal, ndigal lum joxe moom yonent bi waree soon ko wéyal, ka ko war a wéyal wéyalu ko, xanaa dem di seet loo xam ne moo gën a dëppoo wàllu yaram moom miñ jox ndigal li. Ba ci njëkk mi ngi amee woon Xudaybiya, ndaxte ba coow la demee ba mujj daal àgg Màkka munta nekk, ba waa Màkka yabal ndaw pour mu ñëw ñu waxtaan ak yonent bi ci tëral ay charte, sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ñu tëral ay charte daal seen diggante Quraysh ak yonent beek wu gaayam sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu koy tëral, ka jóge woon Màkka teewal leen di Sahl wala Suhayl, teewlootuma bu baax. Ba ñu waxtaanee moog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu juboo nag ba war a tëral surut yi war koy bind, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam binduloo Sayyidina Ali radiyallahu anhu ni ko bindal bismillahi arrahmani arrahim. Mu bind ko, Suhayl ni ko bul bind loolu, bindal bismika allahumma, man xawma arrahmani arrahim.
Yonent bi ni Ali bindal loolu, mu bind. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Ali bindal, bindal teg ci lii ma lay bëgg a wax: Hada ma saalaxa alayhi Muhammadun rasulullahi ahla makkata. Lii mooy li nga xam li Muhammad ndawal Yàlla li moom la juboo ak ahlu Makka, pour mu nekk titre bi, nekk unwaan bi. Seydina Ali bind ko, Suhayli ni ko dindil rasulullahi, ñun nanguwu ni Yàllaa ko yónni, buñ nangoon ni Yàllaa ko yónni duñ xeex ak moom. Ali ni ko nga ni lan? Mu ni ko faral Rasulullah, bindal Muhammad ibn Abdillahi. Ali lànk. Yonent bi ni ko Ali faral Muhammad, faral rasulullahi. Ali ni ko duma ko far. Yonent bi ni ko far ko, mu ni ko duma ko far. Far ko du ndigal la, ndigal la kay. Yonent bee ko joxe, waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Ali la ko jox, waaw. Ndax def na ko? Def ko. Lu tee? Limaada lam yamtathil? Limaada lam yutabiq an-nassa? Limaada lam yamtathil al-amra? Kaana yuraaci al adab. Ñaara taxawoon ci kanamam: imtisaalul amri wa muraacatul adabi. Wéyal liñ la sant ak seet lan la ay teggin laaj. Fi ne nii wax dëgg Yàlla, su ma duggoon sama néeg sëriñ, xam naa ko ci woyof lu toll ni mën na ma ni toogal ci kaw lal bi. Toogal ci kaw lal bi, bu ma ko waxee fi suuf laay toog, ndax li ma sant moom laa def. Waaw, ndax dañ may daal di wax ni yow da ngaa réew, sëñ bi di la sant ngay ku ci duggoon si ne kilifa goo respecté mu te sëriñ bi kat ak woyefam ñu yegg na ci moom ba mam la naan toogal ci lal bi, ma nga toog ca suuf moom. Koo xamante ni bii nam la rawe ci wàllu Yàlla, rawe la ko ci wàllu xam-xam, li ngay tiitaroo moo la ko jàngal, te mënoon ngaa jàng ci moom parce que dund jeex te doo ko jot. Bu ngeen toogandoo, wax dëgg Yàlla, bu amee koo war a féete suuf, xam nga ne yow la war a doon. Waaye muñ la toogal ca kaw, nga ne ko fii baax na, ndax dangaa weddi wax? Weddi woo ko wallahi. Ndax dangaa déggul ndigalam? Ak kay. Ana kon li nga def lu mu? Dangaa sàmmoon teeg li sa xaal laaj te mooy yar. Lii am na ci jamono yonent bi, suñ mag ñi xam ko, muucu ko. Mag ñi dañoo naan jaar-jaaru yonent bi, biñ ko naanee nag nàmpal ñu ko. Amaat na it dundug yonent bi moo ko saxaaba. Benn bis ci Madina, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dani Bilaal, quartier sàngam ak réeroo dafa dox ci diggante diw ak diw, maa nga cay dem defari ko. Daal di dem. Ba mu demee defar ba xaw a yéex a pare, julli jot, Bilaal daal di tàggu Seydina Abubakar ni ko yonent bi de dafa génnoon sallallahu alayhi wa sallam dem quartier sàngam te julli jot na, ndax ma nodd te liqaam ñu julli? Mu ne ko waaw. Ñu nodd liqaam, Seydina Abubakar dox ca kanam, ñu kàbbar sin tuut, yonent bi ni jalañ. Bi mu ñëwee ko bunt bi mu duggee, ñooña gis nañ ko, commencé di fottosu wala ñuy tàcc pour Aboubacar yëg loolu pour génn, yonent bi eggale julli gi. Te Seydina Aboubacar nag ay yëngal yooyu moom du ko tax a geestu. Ñu fottosu fottosu fottosu, mu continuer julli ba mujj nag fottosu bi daanaka xaw a daj jàkka ji, ndax ñu bari gis nañ yonent bi. Seydina Aboubacar xaw ni gees tuuti, daal di seen yonent bi, daal di arrière. Yonent bi ba ma ko ni ko dema ci kanam, joxoñ joxoñ, Seydina Aboubacar lànk dikk ci gannaaw. Ba mujj yonent bi dugg eggale julli gi. Bañ sëlmalee, yonent bi ni ko Aboubacar, lu la tee eggale julli gi comme ni ma la ko digale? Dama laa digal ni la eggaleel julli gi, lu la ko tee eggale? Eggaleel julli gi. Kon amru la lu bawoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki mu ko sant ngi taxaw teew te mën na ko, kooku defu ko, rocc ko, day sàmmonte ki teggin. Loolu ku jàngewul ci mag ñi doo ko xam, te mi ngi nii kenn mënu ko weddi. Wahabi yi seen bopp ñaari xissa yi buñ ci mën a randal amut, waaye mënuñu caa yëg daar, ndax yëg-yëglu buñ daar laa yastash'uruun, lidaalika laa yash'uruun. Ma ngoog ñoom wahabi yi tooxi doona ci kaw tooxi doona rek. Xudaybiya ñun loolu lañ ciy gisee ñun, moom nag nee na gis na ci yeneeni garaaw garaaw. Moo tax it ñu koy topp lu bon lu ñuy wax, lu bon lu mu wax, ñoom buñ ko jotee yokk ko ba mu gën a bon. Lu bon lu mu wax, lu ñàkki teggin lu mu wax, buñ ko jotee yokk ci. Moo tax ba ñi koy topp ci jamono am na ci ku mas ni yet wi muy sukkootoo di ma dee dox de moo gën Muhammad fuuf, ndaxte yet wi Bu ma yemoon ci jiit wala jaan mën naa ko cee rey, bu dee Muhammad nag dee na bu yàgg, amatul lenn njariñ lum ñu mën a jariñ. Ah, te moom taaris la rek, ku ñu yónni woon la, joxe na lañ ko yónni, dem na. Am Ablaye Caam la daal moo xam ni dañoo ëmb am mbuus def cay weñ, ni Ablaye yenul mbuus mi dem yóbbul ko Mor Caam. Bu ko defee Mor Caam ca ma nga ca mbaar ma, soo Ablaye gone gu ndaw la moom yenu mbuus ma ñëw jox Mor. Mor nag buñ ko joxee mbuus ma bu génnee mooy xam leen lu ne lan lañ cee soxla pour defar ko. Ñoom fii la leen yonent bi toll sallallahu alayhi wa sallam. Ku yonent bi toll fii, nooy def ba Cheikh Ahmed Bamba du suufe fi yow? Nooy def ba Alaaji Maalik mën a rëy ci sa kanam wala Cheikh Omar Fouti? Nooy def ba Cheikh Tidiane Chérif mën a tekk dara fi yow? Te nag doo ca mën a noppee, doo mën a boole mukk xeeb leen ba pare noppi ci. Il faut nga wax ko pour lan? Pour ubbi yoon wuñ mën a fudde seen digg fi dunya wal axira. Wa umli lahum sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamun. Moom la Yàlla di def ak ñoom. Yàlla di leen di bay bayle ba ñu mën a wax te def loo xam ne buñ leen di fuddu da teyuma ko loolu su mën te am. Jàppe nit ki jàppin wu bon, roye ko ci sa kilifa, ñu ngeen ànd jàppe yonent bi ku ñàkk solo lool. Te wahabi loolu la gëm de. Te it lii tegtal ci loolu la gëm, xoolal yonent bi xanaa am na famille. Yonent bi xanaa doonul woon ko amul amu ci bokk. Am nay bokk yoo xam ni Yàlla dafa ko wax ni ko qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fi l qurba. Yàllaa ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko neel jullit ñi, coono bi ma daj ci yéen ba alquran daje ma firi ko ci samay wax, sama dund lépp ma def ko njàngale pour ngeen xam fan ngeen war a jaare ba jaamu seen borom. La ma ca daj, la ma ca deele ci bokk, la ma ci ñàkk ci alal, loolu lépp bu ma leen ko fayu woon tey mu metti, waaye laajuma leen ci genn pay, genn pay daal laajuma ko kenn, xanaa almawaddatu fil qurba, ngeen bëgg sama bokki jegeñaale yi. Wallahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkoon Sénégal lañ ko yónni, nëga ni kër sërif yi dana fi ëpp kër baytu alu bayti nabi yi, kon danañ leen fi gën a fonk. Waaye demal Màkka laajte alu bayti rasuli, boo ko fa waxee dootoo ko waxaat. Te boo demee boo laajtee alu cheikh ak alu suud, boo demoon ni alu suud dañuy sujjóot kay, dañuy ruqoo sujjóot alu suud. Waa ana alu rasul lu ko fa jële? Bu fekkee dañuy wane ak ñàkk a fonk rek, lii rek doy na misaal. Alu rasul doo ko dégg fenn, te boo demee dégg fa alu suud. Al ku ne am na aloom daal foofu ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moo fàkkoon pàkk ba de, moo ko fàkkoon de, moom la wax yi daan wàcc ci kaw metti lool. Moo amul woon jàmm suba, amu ko jot, amul jot suba, amul jot ngoon, lu dul taxaw diine ji ba mu taxaw. Léegi nag wahab yi fee wuñ ko lu dul lii, ba pare topp adduna bi nag fépp fu jawriñu yonent bi samp ci kaw suuf ñu ñëw fa ak seeni tooke ak seeni. Moo tax ñu bind taqdisul ashxaas, nax benn waay rek. Man docteur Lo dama koy mere lool, waaye dama koy yërëm. Dañ koo nax rek, nax nañ ko rek, puisque liñ ko naxe mooy dañoo dagale ay tappale, ay tappalaatu rek. Moom mu wane ni maa ko moom rek, maa mu nangu ni maa moom téere bi rek, tawqiya ko rek. Waaye fi ne nii saa yu waxee wala mu bind da nga yëg ni lam la woon ci téere yi moom dafa mel ne zamanu siba la woon rek, nga xam ne léegi loola weesu nañ ko. Te nag du noonu, derub jàmbur nga saax saaxe ko ba pare bëgg rek benn bis rek benn ashiyatin wa duhaaha mel ne dara xewul woon, du noonu de. Léegi nag ñoo ngi taxaw li fi mbokk yi di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may ak dégg ak topp, te yal nañu Yàlla sàmmal suñ diine, sàmmal ñu suñu mbokk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.